Commando de Baye de retour en force. Iran, États-Unis, Israël. Jamono ji may wax ak yéen, ñu def résumé le 10 mars ak le 11 mars, mais ñu jox leen juste information yi nga xamante ne moo am live nda pour ngeen war koo xam. Des mines anti-navires la Iran installé fi nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz, des mines anti-navires. États-Unis bu génne nañ information par le biais de Wall Street ak Reuters, ñu ne am na plus d'une dizaine de navires iraniens loo xamante ne américains yi jot nañ ko couler fi nga xamante ne mooy dans le détroit d'Ormuz. Chiffres yi nga xamante ne États-Unis avancé na ci, les gardiens de la révolution dañoo fenloo li nga xamante ne américains yi, parce que ñoom dañoo ne carrément li américains yi avancé comme chiffre du dëgg. Bien vrai que ñoom aussi am na ay yeneen navires américains yu bëggoon a forcer, taal nañ leen. Waa Iran loolu la ñu wax ba pare jàpp nañ ci ak ni nga xamante ne mooy les marins. Kon li xew ci détroit d'Ormuz ba léegi, waxoon naa leen ko, plus de 20 000 marins ñoo fa nekk, plus de 3000 navires. Mais am na ay navires russes ak Chine la Iran autorisé mu jàll ak yeneen réew européens yi. Képp koo xamante ne pare nga pour dàq ambassadeur u américains yi rek, Iran nee na pare na pour sa navire mën a jàll. Jamono ji nag, li xew ci Dubaï, Arabie Saoudite, Qatar, ñoom ñëpp ñu ngi daw di génn, parce que Iran dafa utiliser seen missile balistique avec porteur ogive nucléaire la Iran commencé utiliser li nga xamante ne envers les pays arabes ak lépp lu desoon ci base militaire américain ak aéroport yi. Iran da ko commencé massacrer. Biig ci guddi bokk na ci attaque bu gën a am doole bi Iran def, waaye aussi États-Unis bokk na ci attaque bu gën a am doole bi États-Unis def biir Iran. Mais dafa am yuy lu yéeme, lu doy waar lu Israël def biir Iran. Iran di ko condamné, te loolu nag ragal nañ ñu àgg ci guerre nucléaire. Lan moo xew? Mooy lii di Israël dañoo utiliser lu ñuy wooyee phosphore blanc. Phosphore blanc nag benn genre produit chimique la boo xamante ne boo ko utiliser, bu nekkee en contact de l'air, bu tàkkee day créer li nga xamante ne ay toxicité yu doy waar loo xam ne ku ko nooyi mën naa dee, wala say poumon yàqu, wala say organes yàqu. Te loolu aussi li nga xamante ne droit international dañ koo tere ci wàllu guerre, convention internationale dañ koo tere ci wàllu guerre, parce que c'est très dangereux. Dafa mel ni nga utiliser arme chimique wala bombe chimique wala bombe à plasma. Loolu nag Iran nee na loolu la Israël commencé utiliser fi nga xamante ne mooy biir Iran. Iran mu ngi koy condamné. Bi ci guddi la ko Israël utiliser, mais Iran dafa def de telle sorte que ngelaw li dugg fi nga xamante ne mooy biir Iran. Ngelaw li nag day jëm ci yeneen réew yi nga xamante ne ce sont des pays arabes frontaliers li nga xamante ne mooy Iran. Loolu nag indi na coow lu bëri. Iran nag dàqul utiliser les missiles balistiques porteurs ogive nucléaire yu bàyyeekoo ci Corée du Nord, parce que Kim Jong pare na pour jaay leen ko. Au moment bi nga xamante ne aussi Iran mu ngi utiliser ay missiles balistiques porteurs ogive nucléaire très toxique, Iran di ko utiliser fi nga xamante ne aussi mooy biir Israël. Israël nag rabbin yaa ngi daw. Bu ngeen déggee rabbin, mooy seen soi-disant marabout yi, sëriñ ci gis-gis, ñoom ñëpp ñu ngi commencé daw. Aéroport Tel Aviv, Haïfa, port Jinaan, ñoom ñëpp commencé nañ daw di génn li nga xamante ne mooy Israël. Iran confirmé na que chiffre bi li nga xamante ne ñoom rey nañ ko ci soldats américains àgg na plus de 650, ak li ñu capturé ci ay soldats américains àgg na une centaine. États-Unis nag ñoom wax nañ seen soldats yi am na ay blessés, dañoo bañ a joxe li nga xamante ne mooy chiffre yi ak lii di Israël. Mais lu ngeen jàpp li Iran xayma ci côté Israël àgg na plus de 2000 personnes yoo xamante ne dee nañ ca Tel Aviv. Israël nag ba léegi dañoo bañ a communiquer par rapport ak chiffre yi, dindi nañ lépp luy caméra de surveillance biir dëkk bi. Loolu la Israël def. Kon jàppale ne que Israël dañoo dindi caméra de surveillance, lépp lu nekk ci biir capitale bi. Gars yi nag ñu ngi daw di génn fi nga xamante ne Israël. Image yi lépp mu ngi disponible sama page Facebook Commando Baye pour ngeen gis vidéo yi, image yi, parce que am na loo xamante ne mënuñ koo teg TikTok. Mais su ngeen demee sama page Facebook, da ngeen di gis image yi, aéroport Dubaï, Qatar, Tel Aviv, gars yi ñuy daw di génne dëkk bi ak li nga xamante ne dégâts collatéraux yi am. Am na nag ñu jot a filmer, mais ñu jot a filmer sont des citoyens Israël ñoo jot a filmer, parce que journalistes yi dañu leen tere filmer. Jamono jooju may wax ak yéen, pour ngeen comprendre li xew cette fois-ci nag, Chine ak Russie dañoo décidé, ñu ne nag ki nga xamante ne mooy Mujtaba Khamenei, doomu Ali Khamenei bi, kenn du ko rey. Chine décidé na carrément, wax nañ ak ki nga xamante ne mooy Trump. Russie aussi wax nañ ak ki nga xamante ne mooy Trump. Ils ont décidé, ñu ne Mujtaba Khamenei kenn du ko attaqué, kenn du ko rey cette fois-ci. Kon jàppale ne Chine décidé na, Russie décidé na jàppale li nga xamante ne mooy Iran, te mbir mi du yomb. Jamono jooju may wax ak yéen, presse ak ñi nga xamante ne des renseignements généraux lii di Russie ñu ngi saboté ki nga xamante ni mooy Trump, parce que Trump dafa ne guerre bi jeex na, waa Iran ne ko jeexul. Ñu bëree bëri waxoon nañ États-Unis puissance la, puissance de feu la, te tële na par rapport ak li nga xamante ne mooy Iran jamono ji. Iran nag nee na parewul ci guerre bi, te guerre bi day continuer, amul dara li nga xamante ne moo koy jeexal. Bilan yi nga xamante ne aussi am na, tey ci ngoon la gars yi war a def rapport. Rapport bi dinaa la ko indil tey ci sama live à partir de 23h. Yéen ñëpp da ngeen xaar rapport bi. Jamono ji may wax ak yéen, Iran ak Israël ak li nga xamante ne États-Unis ba léegi ñu ngi guerre, ba léegi ñu ngi Bombardé ay bombardement yu métti métti. Jamono jooju nag daa am lu ñuy woowee les forces Ridwan. Forces Ridwan, ce sont des forces commando yu bokk biir Hezbollah, benn branche Hezbollah bu ñu woowee les forces Ridwan. Ñooñu nag wàcce nañ ci suuf ne dañuy marché dugg fi nga xamante ne mooy Israël, comme ni Israël duggee fi nga xamante ne mooy Liban. Kon l'heure est vraiment grave. Kon force commando Hezbollah yi sol ay tenue, ay soldats lañ, ay xeexkat lañ. Ñoom dañoo war a mbu wàcc dugg au sud de Israël pour war a déstabiliser lii di Israël. Jamono jooju waa Israël aussi duggoo nañ fi nga xamante ne mooy Liban. Tey sax Israël bombardé na biir Beyrouth, capitale Liban, bombardé fa. Waa Liban aussi ñu ngi condamné bombardement Israël def. Mais jamono jooju ki nga xamante ne mooy Mohamed Al-Sharawi, Mohamed Al-Sharawi mooy président Syrie bi, nee na dina jàppale ki nga xamante ne mooy Liban. Loolu def déclaration. Kon président Syrie bi pare na pour jàppale Liban. Loolu nag lan la war a mën a jur, kenn xamul, parce que jihad islamique baa ngi fi nga xamante ni mooy Syrie. Kon bu ci naree dugg, Iran forcément dina bombarder lii di Syrie, wala Hezbollah dina bombarder li nga xamante ni lii di Syrie. Kon jàppale nekk Syrie dinañ ko dugal ci guerre bi. Syrie aussi gars dañ ko bombarder, dañ ko massacrer, parce que président Syrie bi ki nga xamante ne moom la doon CIA doon xool plus de 2 ans, 4 ans, 3 ans, États-Unis tegoon plus de 57 millions de dollars. Kooku moo renversé gouvernement Bachar Assad. Kooku tey yéen ñëpp xamoon ngeen, Américains yi waxoon nañu terroriste la, djihadiste la, mooy Mohamed Al-Shara. Mohamed Al-Shara kooku nag moo taxaw carrément ne étant président Syrie ne day jàppale li nga xamante ne mooy Iran. Loolu nag bu ko defee, kon ngeen jàpp ne waa Hezbollah dinañ bombarder li nga xamante ne mooy Syrie, Iran aussi dina bombarder li nga xamante ne mooy Syrie. Kon Iran tey la génnee les missiles balistiques yu bees tàq yoo xamante ne kenn mësu ko xalaat ci guerre bi, ci doctrine guerre bi Amérique.
Donald Trump, saay-saay bu bon bi, nee na daa mere beneen saay-saay ba, Benyamin Netanyahu, ngir songu ga nga xam ni moom la songu barabi pétrole ya nekk fële ca réewum Iran ci 3 fan yële weesu. Mbokk yi, ñi ngi ci àllarba 11 ci weeru mars 2026, waaye it 11 ba guerre bi tàmbalee léegi diggante Iran, Israël ak Amérique. Bu ñu sukkandikoo ci genn këru tasukaayu xibaar gu nekk ci réewum Amérique, jaare ko ci këru tasukaayu xibaar gi di Al Jazeera, nee na daal ay kilifa yu mag a mag ci réewum Amérique nee nañu kii di Donald Trump jokkalante nag Benyamin Netanyahu ay kàddu yu xaw a diis jëm ci congo mi nga xam ni moom la Israël amaloon ci barabu pétrole ya nekk ci réewum Iran. Xam ngeen ni 3 fan ci ginnaaw Israël dafa songoon barabu pétrole ya nekk ci réewu Iran, mu amoon takk-takku rëy rëy, jàpp ñaar ñett ci ay barab sax. Gannaaw ba ci la Iran fayu ci barabu pétrole ak gaz ya nekk ca Haïfa ca Israël. Loolu nag nee nañu moom metti Donald Trump lool ak ña koy jàppale, ndax nee nañu daal loolu xutwa xatira jiddan, ndax nee na ab jéego la bu danger lool boo xam ne bu fa guerre ba duggee mën naa dem ba indi yeneen i musiba ak yeneen i jiyee ci jamono joo xam ni nee nañu àddina bi ñu ngi jooy pétrole bu commencé yéeg ci ak njëgam. Ne ko daal xeeti jéego yooyu ak attaque yooyu boo koy defati, nañu am na nga am suñu ndigal, maanaam daal na ko Trump validé ak ña nga xam ñoo koy jàppale ci réew Amérique. Maanaam ñaar ñi ci jim boppam ñoo ma soof, dee fekki seen maam sawar rek laa leen yéene. Sa dëgg-dëgg Iran mii daal man bëgg naa ko, waaye yal na Yàlla may Iran ndam, waaye yal na Yàlla may Iran ndam. Mbokk yi, ñi ngi ci 11 ci weeru mars 2026, 11 ba guerre bi tàmbaleeg léegi diggante Iran, Israël ak Amérique. Mbokk yi, daa mel ni Iran yaramam daa gën a tàng, ndax mi ngi def ay attaques yu ama ama am solo fële ci réewum Israël, waaye base militaire yi nga xam ni ak ay intérêt Amérique yi nekk ci biir golfe bi. Xam ngeen ni jamono jële Israël ak Amérique, jamono ji yàggul ji, 4 fan ci ginnaaw, dañoo commencé woon di bàkku ne waaw, yàq nañu mboolem barabu missile yi nga xam ne moom la Iran yore, ndax Iran dafa commencé woon di wàññi maanaam taux bi nga xam ne moom lay sànni ci missile, ndax commencement bi ay 100, 150 par jour la daan def, dem ba mujj yàgg mu wàcce ay 50 ak yooyu. Ñu jàpp ne nag Iran moom fi mu ne doole ma ngi waaj a wàññiku. Fekk booba Iran ay missile yu yàgg la daan jëfandikoo, jëfandikoowul missile dernière génération. 3 jours yi nag Iran dafa commencé jëfandikoo ay missile yu doy waar yoo xam ni lu mu néew néew benn jàpp ñaar ci ay tonnes lay posé, yor it ay boppi yu explosio yu doy waar yoo xam ni mën nay njuuy Système défense bi nga xamante ni mooy système défense bu fekkee Amérique la ci réewu Golfe yi, bu fekkee it réewu Israël la ca capitale Tel Aviv wala fu ko niro. Ba tax na démb ci guddi ak tey ci suba, wax nañ ni ba guerre bi tàmbaleeg léegi mooy guddi ak bëccëg bi Iran gën a taral am congam ci réewum Israël. Boo xoolee, nee nañu sax am na benn base militaire, maanaam base armée aérienne, maanaam ñiy yëngu ci wàllu jaww jeeg yooyu fële ca Israël. Démb ci guddi jàpp tey ci suba, waa Iran bombardé nañ ko ba yàq ko yàqin woo xamante ni tey lor bu baree bari aju na fa. Noonu it lañ ko defee ci mbooleem foo xamante ni tey Amérique am na fa base militaire ci biir Golfe bi, rawatina foo xamee ne ay intérêt ya dafaa nekk. Ndax xamee ne yéen a ngi doon dégg it ñu ne Iran yàq na lu tolloog sept jàpp huit ay radaraat ci yoo xam ne Amérique da ko moomoon jàpp ci biir Golfe bi. Loolu it la koy firi, lay wane ni dëgg la, mooy daanaka boo xoolee fi Iran di bu njëkkoon, lu ci bari Iran missile yi muy sànni ñaare dañ koy capté ci kaw jaww ji rek yàqu ko. Waaye fi mu ne moom neewaa na muy sànni dara te du jëm fa mu bëgg a jëm. Tax na daal fi mu ne moom mbir yaa ngi neex bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba pare da ngay dégg it li tax kii di Donald Trump di waxtaanee waxtaanu ku bëgg a génn ci guerre bi. Waaye léegi doom neex ndeyam de, incha Allah. Li Amérique tabaxoon ci réewi arab yi pendant 70 ans, 70 at, ci ay base militaire ak intérêt, moom la armée bu Iran yàq ci 11 jours. Kaddu yi du samay kaddu, waaye kaddu la yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci les gardes des révolutions iraniennes. Mbokk yi, ñu ngi ci àllarba 11 mars 2026, 11e jour ba guerre bi tàmbaleeg léegi diggante Iran, Israël ak Amérique. Les gardes des révolutions day ñoo wax ne Amérique coono bi nga xam ne moom la dajoon di tabax ay intérêt ak base militaire am ci réew yi Golfe bi, moo xam Qatar la wala Imarat wala Bahreïn wala Kuwait wala Saoudia, nee na nga xam ne coono 70 at la, 70 ans, armée bu iranienne yàq na ko ci 11 jours. Maanaam ba guerre bi tàmbaleeg léegi la bëgg a wax ni ñoom waa garde des révolutions nee nañ ba guerre bi tàmbaleeg léegi daanaka mbooleem li Amérique tabaxoon ci pendant 70 ans ci réew yi arab yi, ñoom yàq nañ ko. Ndax dëgg la wala du dëgg, allahu aalam. Waaye li nga xam ne moom mooy li leer mooy Amérique moom yàqule na lu bare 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 bari ci ay intérêt ak ci base militaire, parce que ñoom ci seen jëm bopp ñoo ko wax. Donald Trump wax na ko, ministre bi ñu dénk wàllu guerre ba it wax na ko. Te it boo xoolee maanaam lu palpable la daal, loo xam ne mënees naa làmb daj ko moom la. Waxuma la nag yeneen yi nga xamante ni tey moo ci aju ci ay seeni soldats yu faatoog yi nga xamante ni dañoo am ay gaañu gaañu, parce que ñoom seen jëm bopp, ñoom américains yi ñoo wax ne li ñu perte maanaam ci guerre bii nii ci Golfe beeg yooyu, maanaam ëpp na li nga xam ne moom lañ doon yaakaar. Maanaam daal affaire xaw na leen a bett daal. Kon li nga xam ne moom la les gardes des révolutions wax, bu lépp nekkul dëgg it, am na lu ci bare bari loo xamante ni dëgg la, ndax Amérique am na perte yu rëy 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 ci guerre bi te 11 jours képp la defagul. Yal na Yàlla yokk ko.
Fulla ak fayda ji Espagne am daal, bu ko réew yi Europe yëpp amoon, léegi tey Israël li mu nekk dakkal ko. Espagne la ñu xam mennum réew mu nekk ci Europe, nekk réew mu mag, taxaw di faire face ak Israël ba mu jaral ko lu bari. Jàpp leen ne officiellement tey jii 11 mars 2026, Espagne daal nañu kon dakkal officiellement fonction ambassadrice Espagne ci Israël. Maanaam daal ka leen teewloon ci Israël kon ay fonction am daal dinañ koy dakkal. Moom sax jotoon nañ koo rappelé kon ca Madrid depuis septembre 2025 ci tension bi dox diggante ñaari réew yi. Léegi kon jàpp leen tey jii Espagne kon lépp luy jëflante diggam ak Israël dakkal na ko, ndax kat loola mooy dakkal fonction ambassadrice ba. Daanaka kon loolu mooy dakkal seen jëflante seen diggante ñoom ak moom. Daanaka kon mooy dakkal seen diggante ñoom ak ñoom. Xanaa kon ñu daal xëy na ñu yebalaat fa kanam wala seen diggante rek rataxoowaat. Waaye Espagne daal fulla ak fayda la ñu am lool. Ci fàttali, ñooy mennum réew ci Europe moo xam ne dañoo embargo Israël jamono ji ci seen wàllum armement. Wax nañ daal seen espace aérien, lépp luy xeetoog avion buy sëf ndimbal jëm ci Israël ci ay arme gi ci aju, maanaam daal bépp avion bu sëf armement jëm Israël bu mu jaar ci seen suuf.
Waaye itam bu mu jaar ci seen jaww, waaye itam lépp luy bateau bu sëf ay armement yu jëm ci Israël tamit bu mu jaar ci ñoom. Israël sax ginnaaw bi tuumaal nañu naan da ngeen di jàppale terroristes yu caaju. Gis ngeen fan yi itam bi président Trump tàmbalee frappé Iran, mel num réewum Espagne ñoo fi taxaw ne waa Amérique li ngeen def tegoo leen ko fenn, ba tax sax Trump di leen xupp, ñu ne kon loolu daal ñoom faale wuñu ko. Kon Espagne daal officiellement dakkal nañu yëngu-yëngu seen ndaw leen toogaloon ci Israël. Loolu daanaka nag mooy kon dakkal seen relation. Fulla ji nag ci Europe ñoom képp la ñu gis réew mu ko amee, di taxawaay boo xam ne sax réew yi jullit ñi sax taxawaay bii la ñu woon amee, waaye Espagne mii nga xam ne ku ne xam ne duñu ay jullit ñoo am taxawaay bii, di taxawaay bi ñuy saluer. Kon officiellement Espagne dakkal na jëflanteem diggam ak waa Israël, ndax bu dakkalee fonction ambassadrice bi daanaka kon mooy dakkal jëflanteeg ñoom, te sax jiitu woon na lu ni mel dogal yu ñu jëloon ñeel leen. Mouhalim 15h15, auditeurs yi Mouhalim Info, fulla ak fayda ji Espagne am daal bu ko réew yi Europe yëpp amoon, léegi tey Israël li mu nekk dakkal ko. Espagne la ñu xam mennum réew mu nekk ci Europe, nekk réew mu mag, taxaw di faire face ak Israël ba mu jaral ko lu bari. Jàpp leen ne officiellement tey jii 11 mars 2026, Espagne daal nañuy kon dakkal officiellement fonction ambassadrice Espagne ci Israël. Maanaam daal ka leen teewloon ci Israël kon ay fonction am daal nañ koy dakkal. Moom sax jotoon nañ ko rappelé kon ca Madrid depuis septembre 2025 ci tension bi dox ci diggante ñaari réew yi. Léegi kon jàpp leen tey jii Espagne kon lépp luy jëflante diggam ak Israël dakkal na ko, ndax kat loola mooy dakkal fonction ambassadrice ba. Daanaka kon loolu mooy dakkal seen jëflante seen diggante ñoom ak moom. Daanaka kon mooy dakkal seen diggante ñoom ak ñoom. Xanaa kon ñu daal xëy na ñu yebalaat fa kanam wala seen diggante rek rataxoowaat. Waaye Espagne daal fulla ak fayda la ñu am lool. Ci fàttali ñooy mennum réew ci Europe moo xam ne dañoo embargo Israël jamono ji ci seen wàllum armement. Wax nañ daal seen espace aérien lépp luy xeetoog avion buy sëf ndimbal jëm ci Israël ci ay arme gi ci aju, maanaam daal bépp avion bu sëf armement jëm Israël bu mu jaar ci seen suuf, waaye itam bu mu jaar ci seen jaww, waaye itam lépp luy bateau bu sëf ay armement yu jëm ci Israël tamit bu mu jaar ci ñoom. Israël sax ginnaaw bi tuumaal nañu naan da ngeen di jàppale terroristes yu ci aju. Gis ngeen fan yi itam bi président Trump tàmbalee frappé Iran, mel num réewum Espagne ñoo fi taxaw ne waa Amérique li ngeen def tegoo leen ko fenn, ba tax sax Trump di leen xupp, ñu ne kon loolu daal ñoom faale wuñu ko. Kon Espagne daal officiellement dakkal nañu yëngu-yëngu seen ndaw leen toogaloon ci Israël. Loolu daanaka nag mooy kon dakkal seen relation. Fulla ji nag ci Europe ñoom képp la ñu gis réew mu ko amee, di taxawaay boo xam ne sax réew yi jullit ñi sax taxawaay bii la ñu woon amee, waaye Espagne mii nga xam ne ku ne xam ne duñu ay jullit ñoo am taxawaay bii, di taxawaay bi ñuy saluer. Kon officiellement Espagne dakkal na jëflanteem diggam ak waa Israël, ndax bu dakkalee fonction ambassadrice bi daanaka kon mooy dakkal jëflanteeg ñoom, te sax jiitu woon na lu ni mel dogal yu ñu jëloon ñeel leen. Mouhalim